Foofu nag fi la waxi téere bi dëgg-dëgg tàmbalee. Mukallaf bu dee ci at, bu dee ci yoonu Maalik mooy ko am 18 at. 15 nag siiw na ci waxi borom xam-xam yi, waaye bu dee ci yoonu Maalik moom, bu dee ci at, mukallaf mooy ko am 18 at. Bu fekkee doful, xawuta dofe te am lim boobu ci at, dal nay kàllafe. Ba tey sax kawarug naq wala am maniyu tegtal la ci kàllafe. Bu dee jigéen it, gis baax wala ëmb lu ca nekk tegtalu kàllafe la. Mu ne nag ku dem ba kàllafe moom, bu fekkee fekkutoon mu xam naka lay gëmee Yàlla boroomam, la ko njëkk war mooy mu taxaw temm ci xam na muy gëmee boroomam ak rek na muy gëmee lépp luy war a gëm ci lislaam. Fekk nag gëm ci lislaam nag moom day lu jàppandi lool lool, ndax juróom benn yi nga xam ne mooy Yàlla ci boppam ak malaakaam yi ak téere yi wàcce ak yonante yi ak bis pénc ak dogal, juróom benn yi boo ko gëmee rek daal ngay am gëm ci lislaam. Te yooyu yomb naa takk, wax nañ ko ci ay téere yu bare bare. Ba tey nag koo xam loolu da koo jafe.
بلا أشن أو كدري نفى لخير الضلال وما يودي لاعتلال.